Dégg si sa góor yi nga xamante yaa ngi doon gërëm muy Mame Baye, Mame Baye borom Dubaay. Sànq ñu dégg yaa ngi wax si moom lu rafet. Bu ñu nee Mame Baye rek, suñu xel dina xaw a dem tuuti si Mbathio. Ñu dégg coowal Bijou Ngoné, mu mel ne tontu na Mbathio. Ni mu ko tontee nag, ay bokkuñu yoon, bokkuñu fi ñuy nekk ak bokkuñu loolu. Tontu boobu, est-ce que gis nga ne jaroon na ko?
Ah, àdduna nag dafa baaxoo nag, nee naa ko ñuy leeral. Bijou moom, xam nga ni ku ne xam naa ni maa yaayam. Tukulóor kura njéeme borom jigéen ñi. Bijou moom, xam nga boo ko dóoree taxawal. Te xam ne nee naa ko muy ren muy déwén day daal di fayu. Bijou boo ko may tàngal dalay may singom. Bu ko deful du tëddee du nelaw. Da di gaynde. Lijjanti na ba nga xamante ne génération bi mu nekk passé na ci sur la grande porte, lijjanti na ba nekk exemplaire ci réew mi. Waaye lijjanti na, macha Allah, ba góor lu mu nit da koy def. Tubaarikàlla, bu xëyee Bijou def ko ci guddi ki te naan ko repose-toi bien, je l'ai déjà fait la nuit. Kon Bijou Ngoné, nee naa ko dëkk ci dëkk defar dëkk lañ wax. Wax na ko, nee na réew boo ci nekkee teg ko ci dara, boo fi jógee doo fi wàññi dara. Waaye daal lijjanti nag marqué empreinte am. Dégg daal man ci moom laa mën a wax vraiment, parce que nag je suis très placé ma wax ci moom. Wax dëgg Yàlla, ma koy ñaanal rek, nee naa ko na focus. Noonu mooy àdduna, lu la naqari nee naa ko muy ren di déwén, kooku guuxal wax ko, boo ci paree Yàlla ci leneen. Waaw, jeex na.
Mais gis nañ tamit Mame Ndiaye Savon, gis nañ ko moom bi ñu ko journaliste laajee sax dafa esquiver question yi, bëggul tudd benn nit. Mu mel ne dafa jël beneen auteur, nangatul wax dara.
Ah, mais moom macha Allah, doful dina jàpp ko. Déggoo li mu wax, moo borom mat moo xam borom lal mat nu mu koy waxee.
Borom lal.
Moo xam mattam. Mooy loolu. Heureusement ba doful dina jàpp ko, pantangolu ko, macha Allah.
Wax ko.
Ah, doful nag, Wolof nee na lu ni fang kenn ko géex. Maam Ndiaye nekkatul une gamine de 2 ans wala de un an ba ñu war koo taxaw, macha Allah, muy taxaw muy taxaw di gis loo xamante ni de vis-à-vis te xamul nu mu war a defee. Am na ci droit parce que yoonam nekku ci. Wax na dëgg. Bu doon man sax, barke Cheikh Abdou Karim, ni mu waxee laay waxee. Je m'en fous de ça. Na xam lu tax loo xamante ni yow sa yoon nekku ci, boolewuñ la ci, fekkee woo xanaa weex dunk ñu dugal ko ci. Bu ko neexee xoolal, garder le silence. Je suis entièrement d'accord avec elle, je le dis, je le répète. Man nee naa la duma tàyyi di ko wax. Dinaa ko wax ci TikTok yi, dinaa ko wax ci télé bi, dinaa ko wax ci internet bi, dinaa ko wax partout dans le monde entier. Maam Ndiaye, man mënuma may lu ma amul. Maam Ndiaye dàllam jotuma, Maam Ndiaye yéreem jotuma. Man sama dàll kazalika jotul Maam Ndiaye, sama yére jotul Maam Ndiaye. Maam Ndiaye mënuma may lu ma amul, mënuma koo may lu ma amul. Lii baax ci Maam Ndiaye, Maam Ndiaye moo koy def ci boppam. Lii baax ci Aji Maas, Aji Maas lii baax ci moom maa koy def ci sama bopp. Day neex ñu toog ñuy xool lekk itaqullaay ngir Yàlla, wax tey jëmmi Yàlla rek tax xam ni wax sa mbaaxum waaye wàññiwu dara sa mbaax. Xees sa na du la tere ñuul, ñuul la sa na du la tere xees. Ma waxal Maam Ndiaye lu baax terewul tubaarikàlla ma doon Aji Maas. Maam Ndiaye taxaw waxal ma lu baax terewul ko doon Maam Ndiaye. Nag nit ki lii baax ci yow booy sangu doo ko simmi. Daf leen a gën, du ma tay di ko wax.
Ñan la gën?
Bëri na. Képp ku Maam Ndiaye taxaw ñu koy diiranteeg mbagg fu mënti di doon, man xale yi duma seen morom des.
Moo gën moom ko.
Man loolu sama yoon nekku ci. Man Waxuma ba tey, man loolu sama yoon nekku ci.
Damay laaj.
Wax dëgg Yàlla, man ci Maam Ndiaye, encore une fois je précise bien mes mots, ci moom laay wax. Ndax man xam nga man katitu laa, ku ma mësa ni karaw dama naan la karaw raw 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 raw. Waaw, moo tax man ci moom laay wax, je précise encore bien mes mots. Na ko Yàlla defal jàmm, sori la ko lépp lu koy yàqal, musal ko ci seytaane, musal ko ci musiba ak balaa. Aw ma jot sa xale yi, barke Sëñ Abdou Karim.
D'accord, léegi loolu li ma si bëgg a dool rek mooy si coole la ñuy wax ba léegi, parce que gis nañ Mamy Cobra, mais moom daaw ci heure bi lépp rafetoon na mu diggante Mame Ndiaye Savon ba li moom tuuma yi ñu koy tuumaal ak yenn kàddu yu ñaaw yi ñu koy waxal ak yooyu soko sax dañuy dégg léeg-léeg muy wax si moom di dal si koom acharnement boobu tamit ñenn ñi loolu la ñuy jàpp.
Man de sama yoon nekku ci.
Nga ni?
Sama yoon nekku ci. Parce que ku ci nekk sa bopp daal laa mën a doy misaal. Leen
Mais rafetoon na nag ba ngeen di dem 2S seen délégation.
Fii dara mus fee ñaaw. Man len mu ngi ci man, fu ma la waxee ni fii nga ma yem, fii nga ma yem, tu dépasses par les bornes. Barki Cheikh Abdou Karim. Ndax man li ma war, ni ma war rek def naa ko, ni ma toll noonu laa toll. Ñoom ñëpp jàmm laa sekk ak ñoom. Ndax bi ma yibbi sama boutique, ku ci nekk jël naa sama téléphone wax la ko, c'est tout. Kon koo sekkul jàmm doo ko yéene lu bon quand même. Waxtaan dëgg ci la. Ko sekkul jàmm sax doo ko yéene lu bon. Waxtaan dëgg ci la. Mais ku ci nekk fi mu nekk nii sa bopp dalaa war a doy misaal. Misaal war naa bañ a sori. Ku ci nekk réflexionner li nga xamante ni moo di sa bopp, defaraat li nga xamante ni moo di sa toogaay, te xool sa façon de faire, sa façon de jëfin. Ndax wax dëgg Yàlla, adduna bii dafa jeex ba pare. Ndax man wax fa dëgg neex Yàlla, bi ma demee ba xool comme ni ko Maam Ndiaye waxee ci réew mii, ba li nit ñi li ñuy def ak li ñuy wax du benn, te li ñuy diwoo xeeñuñu ko, wala it tamit di def yëfi di jouer mel ni ku nekk ci terrain. Man sama préféré ma resté ci sama coquille, Toog ci sama tranquillité ak sama dignité, wax dëgg Yàlla, parce que fa mën a ma fa yow a yegg, man a man yeggu fa. Te wax dëgg Yàlla, nee naa ko bëy we kii mbote mbote. Wax dëgg Yàlla, xar day weesu mbote bu bëggee màgg bay mbakki, bu bëggee doon kuy. Am na loo xamante ni man dama nekkul foofu. En tout cas daal, lu baax li may wax Maam Ndiaye ci réew mi, kenn mënu koo gindi, ndax xam naa ni li ma la ko waxee.
Ñu mu dérange.
La.
Amul ñu mu dérange.
Su ko mu déranger deewal. Man li jënd Maam Ndiaye, déggoo man la, Maam Ndiaye du sama xarit. Àndu maag Maam Ndiaye, fréquenté woon teew maag Maam Ndiaye, encore une fois je le dis, je le répète, mais maa ko xool, natt ko, xam ko, ñu taxaw jëflante, même bu fekkee ni ñetti yoon, même bu bëriwul, ndaxte nee naa ko nit ma la xoolee benn yoon xam yaay kan gën ñetti yoon. Ma gis ci moom ñetti mbir yoo xamante ni ku ma gis ci yow téye la, muy ay qualité nit yoo xamante ni du waxu jàmbur, du jëw, du fen, te lu mu la bëgg a wax tolal ni Bill Clinton dina la ko wax directement, te du jouer ak yow. Kooku ma toog di ko waxal lu baax li ma ko xamal ak xolam bi, lii laa ko téye, du leneen. Ndax man xarit taluma xarit, man taluma xarit. Gis nga ni may dundee, gis nga ni may dundee. Bu ma demul site internet, maa nga télé. Bu ma demul télé, maa ngi toog sama biir place. Su ma ko demul, maa ngi ci samay voyage. Su ma ko deful, maa ngi daw di wëri ji magasin, maa ngi dem di wëri ji, comment dire, ay bagage. Su ma ko deful, maa ngi samp sama live bi. Ban jot laa am bay àndandoo ko xaritoo? Doy na sëkk.
Alors dañu gis ñu bëri dañ koy faral di def, dugg si nit, surtout jigéen boo xam dafa siiw, surtout yéen célébrité la, influenceuse yi. Parfois góor day dugg si yéen pour am buzz. Loolu noo ko gisee?
Man de, man dama man góor ñi, xam nga góor ñi dama leen a takk ban dëgër, paqueté leen, escorté leen, yóbbu leen à la poubelle. Nag comme ni ma la ko waxee woon, góor ñaari nen la. Dañuy jël benn nen bi, bu nu génnee batti ko mayonnaise, ku nekk daal di càpp, ñu sasalaatoo ko. Bu ñëwee ci biir kër gi ni këmm ni bopp neewi, jël nenu baxal bi ni lu mu toog mel ni deful dara. Kon nag gu góor ñi melee noonu, wax fa dëgg neex Yàlla, ñi ma ko sa sañ wax, encore une fois je précise bien mes mots, rawatina góor ñi dañuy tëdd ci mbandum lem di ñaan ñaari bekk suukar. Xam nga ñooñu kon dana Alzheimer déjà. Ñenn ñi ma ko sañ wax ba tey, man defe naa naa focus si leneen loolu ci góor di attardé wul ba ñu xaar ni dama siiw ak siiw. Man ba may siiw siiw, xale siiwuñ, may dégg daal di dégguñ daal. Man amatuma lu nga xamante ne rek fi mu nekk nii la laay taxaw di kii, amatuma lu may prouvé.